Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm seen bu baax bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication di tout simplement Baolcom, bienvenue chez vous. Ñun la ak yéen, yéen ñi abonné gul, bu leen xaar, daw leen gaaw ngeen abonné ji, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo di leen raw. Mais boole leen ci di commenter, boole leen ci di partager, parce que loolu moo ñuy yokk doole, loolu mooy tax ñuy yëg ne yéen ak ñuy topp, dañu bàyyi xel saa su nekk. Votre émission Kàllaama Hip Hop nag revient ak benn chronique wala benn waxtaan bu ñuy def ci exploit bi nga xamante ne ni Element Xel Ñaar defati na ko. Lu ñu wax def na ko, dañ naan defati na ko et que prouvé na, parce que dañ naan remontada. Tey bu fekkoon dañoo nekk ci football, dañ naan defaat na remontada bu baax a baax a baax a baax. Ki nga xam ne moom moo di Element, comme d'habitude, li tax ñu ne defaat na ko, ça veut dire que ñu juumuñu. Defoon na ko pour la première fois, donc mu bëri coow, am ku ñëw fournir loolu noonu, def lu gën a bëri lim def, mu ñëwaat won ko ne ko du ma sa morom. Mu nekk loo xamante ne li ma ci gën a neex wala li ma leen di bàyyiloo xel yéen melomaan yi mooy ay vers yoo xamante ne nii da ngay gis ki nga xam ne moo di Element Xel Ñaar utiliser ko. Mu ngi naan: "Yéen ñi ma yéene balu bopp, yéen ñi ma yéene balu bopp lay fetal." C'est-à-dire que ni nga dégg analyse que ni mu ngi nekk ci benn champ de guerre boo xamante ne nii ñi ko bëgg a rey ñëpp, pare na moom pour éliminer leen ci ay fraction de seconde. Et que prouvé na ko, def na ko tey aussi tam li ñu seetaan ci Aaru Mbed ak moom ak Pape Sidi Fall, live en direct. Xam nga bee mën nañ ne c'est préparé, c'est calé, parce que ni mu demee, mais bii mu ñëwaat def ko live en direct, mu nekk loo xamante ne exploit boo xamante ne nii fii la ñu xaar jeune génération bi, fii la ñu xaar la nouvelle génération ñuy apporter. Bu njëkk, comme ni ko Jili Bax daa doon defoon, punch après punch, ci ay freestyle, ci ay improvisé ci kaw seen di bëggal fans yi. Tey Element Xel Ñaar indi na beneen facette boo xam ne war na mën a def ne lii suñu liggéey la, lii heure bu ñu xëyee ci la ñuy nekk, moom la ñuy fooyee, moom la ñuy noyyee, moom la ñuy naane ataaya, moom la ñuy demee terrain, di ci def loo xamante ne nii ñi nga xam ne dañ koy fooyee duñ ko ci mën a def. Jamono ji foofu la toll. Et que message bu may denk la nouvelle génération mooy li nga xamante ne nii mooy foofu mu ko teg, ñu ñëw teg ko fu ko gën a kawe. Du yomb nag, parce que Element Xel Ñaar nag il a assuré, parce que yaa ngi dégg ci ay vers tam mu ñëwaat naan la fii rappeur yëpp a ñàkk verre ni car rapide. C'est-à-dire que booy dégg double entendement bi nga ciy am bu en écriture dañuy wax ay verre. Tey aussi bu ñu waxee palanteeru car rapide, da ngay gis ne palanteeru car rapide moom jafe na Sénégal gii ñu fi gis palanteer boo xam ne ñu fi gis car rapide boo xam ne, autant pour moi, car rapide boo xam ne am na ay fenêtre, am na ay verre bokk fenêtre yi mu ngi mais doo ci gis verre. Donc bu ne rappeurs yi ñàkk ay verre ni palanteeru car rapide, ça veut dire que ni da ngay am double entendement aussi. Da ngay am yooyu mi nga xamante ne yaa ngi ci beneen horizon wala dégg beneen làkk nga dégg, xamoo luy car rapide, dina tax nga gëstuwaat histoire du Sénégal, ji ma xool lan mooy car rapide. Ça veut dire que ni li muy fooyee, technicité yi mu ci apporté, lyrics yi muy def, mu ngi lay jàngal àdduna, di la éveiller ay conscience yoo xamante ne nii boo ci toogee di ci xalaat da nga naan kii lu bëgg a wax fii. Muy loo xamante ne lu am solo moom lañ soxla jamono ji. Li ngeen di fooyee na am punch, li ngeen di fooyee na am histoire, ba nga xamante ne nii kii toog di chroniquer benn vers bu mu ci jël wala ñaari mesures yu mu ci jël, mu mën a nekk loo xamante ne nii moo doon doyoon na dëgg-dëgg son wu titre son wala son wu lëmm quoi. Donc encore ñuy félicité bu wax ki nga xam ne moo di Element Xel Ñaar, di wax gars yi nañ dem support ko, nañ dem ci page Facebook am, ñu page seen YouTube am ak page Facebook am ak ay compte Instagram am, ñu koy follow, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Defoon nga ko, defaat ko, ñu ngi xaar nga defaat lu gën a dóob aussi. Bëgguñu dem topp ci benn rythme rek. Element, ñu ngi xaar leneen lu gën a dóob loolu noonu nice, mais ñu ngi xaar projet boo xam ne tey Element li muy taxaw mën a freestyle benn 15 minutes non stop, amul dagg bi, amul kër dara. Aussi nga def loolu noonu ci ay projet yoo xamante ne nii donc di nga def touru Sénégal, parce que sa carrière solo tam jot na nit ñi gën a xam dëgg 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 talent bi nekk ci yow. Donte yaa ngi koy prouver ci ay freestyle, yaa ngi koy prouver à travers Akatsuki SN, mais soxla nañu Element Xel Ñaar génn projet boo xamante ne nii typiquement Element Xel Ñaar lay wax. Donc liñ prévoir woon bëri na, mais bëgguñu aussi di wax lépp ci ay vers yoo xamante ne nii cité na ko. Dañuy bàyyi yéen melomaan yi ngeen dem découvrir Element Xel Ñaar lan lay wax ci freestyle boobu nga xam ne def na ko. Donc ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax, di remercier ki nga xamante ne nii moo di sama caméraman Baye Daouda Waaj, sama assistante yi, Dieynaba mu ngi fi, Sali mu ngi fi, Rissa Pip mu ngi fi aussi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dëkk ci diwaanu Diourbel wala ngeen dëkk ci Sénégal wërngal këpp, bëgg ay spot publicitaire yu baax, bëgg ay maître de cérémonie, donc surtout surtout lu jëm ci wàllu diine bi, donc foofu fooram la, moom moo ko moom fii ci diwaanu Ndiarème, muy Rissa Pip. Ñu gën koo xam ci Idrissa Ba, di sama xarit, di sama wóolare bu baax a baax a baax. Di bëggee bu baax a baax aussi Talis Création, parce que moom moo jaar ci pile bi. Donc pile bi du prêt, fii lañ ko ñëwee ci Ndiarème, marché Ndoumbé Diop lañ ko ñëwee. Donc nañu el di consommer local, loolu daf ciy baax a baax. Di leen remercier bu baax a baax. Quant à moi, je vous dis bye bye, maaw jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.